Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Wa baadu, ñu ngi nuyu mbokk jullit yépp, di leen ñaanal Yàlla tawfiq, di ñaan Yàlla, Yàlla ñu Yàlla may ñu topp yoonu mag ña mag ca islaam, ña fekkee alxuraan bu muy wàcc, ña doon julli yonent bi sallallahu alayhi wasallam, nekkoon seen imam, nekkoon seen sëriñ, di leen jàngal, di leen yar, di leen teete, bañ am lijaasa boo xam ne suñ borom moo leen ko tabbal. Luy lijaasa ba? Radiyallahu anhum wa radu an. Luy lijaasa ba? Ulaika humul muminuuna xaqa. Luy lijaasa ba? Wa ma baddalu tabdila. Luy lijaasa ba? Wa kullan waada allahu alxusna. Allahu akbar. Kon moom ñoom Yàlla suñu borom daal leen tagg tagg bu wér, tagg leen tagg bu wér, tagg leen na ñoom àjjana lañ jëm, tagg na ñoom ay jullit xàqan lañu dëggantaan, dig leen àjjana, gërëm na seen jëf, seen pas-pas. Kon mag ñooñu la jullit yi war a topp ngir ñu am texe àdduna ak àllaaxira. Kon ñu ñëw tey ci darsu bu am solo, jëlee ci xadis boobu nekk seen kanam, nga xam ne saxiix Muslim, ñu ngi ci saxiix Muslim. Xadis bi ñu jàngal lu am solo ci wàllu pas-pas, wane ne waa asalaamaaleykum wa rahmatullah. Mbokk yi, am na benn pas-pas boo xam ne jullit yi bari yor nañ ko, te pas-pas bu wérul la, pas-pas bu wuuteeg alquran la, wuuteeg sunna, wuuteeg dégg ñu mag ña mag ci diine, nga xam ne benn kenn mënul jegaleen ku ñëw seen ginnaaw rek seen taalibe bu ndaw ngay doon, muy saxaaba yi, muy Aboubacar, Omar, Ousmane, Ali ak mboolem saxaaba yi. Pas-pas boobu mooy di wax ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam faatuwul ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam mosu fee jóge, yonent bi sallallahu alayhi wasallam faatuwul, mi ngi fépp, mi ngi fépp, di nekk fépp. Pas-pas boobu ba bëgg a yenn zikri sax bu ñu koy def, yonent bi sallallahu alayhi wasallam day teew fépp. Ah, yonent bi sallallahu alayhi wasallam naka lay teewee Sénégal, teew Maroc, teew Mauritanie, teew Burkina Faso, teew Dakar, teew Thiès, teew Kaolack ci benn instant, mu fekkee jotaayu zikri yëpp. Kon daay man loolu mooy da koy génnee kon ci martaba mbindeef, génnee ko ci martaba doomu aadama. Te boo ko génnee moom benn leen des mooy nga jox ko martaba Yàlla suñu borom subhaanahu wa taala. Te loolu la yonent bi doon tere ba déclaré woon ci alquran ne moom mbindeef la, doomu aadama la. Qul innama ana basharun mislukum subhaana rabbi hal kuntu illa basharan rasula. Bañ koy wax ne wàcce la asamaan si, defal montagne mu nekk jamaa or, wàcceel lii, wàcceel laa, génne fil jamaa, génneel fil or, naawal lu nekk ñu def. Mun leen hee, li ngeen wax munuma ko, ndax munuma ko mooy doomu aadama la. Waaw, lépp lu génn doole doomu aadama aw ma ko. Yonent boobu nekk na fi bu muy dund, yéefari Màkka dajale seen pexe ne dañ koy faat. Waaw, ah, li yusbituuka wa iz yamkuru bika alladina kafaru li yusbituuka aw yuxrijuuka aw yaqtuluuk. Ah, def seen pexe pour faat ko. Yonent bi tamit def ay pexe, ànd ak Abu Bakar, dugg ci benn pax, am fa ñetti fan, génn dem gàddaay, jóge Màkka dem Madina. Kon yonent bi muy dund yorut njëriñ, yorut lor, mënta aar boppam. Ba muy dund laa, ba muy dund mënta aar boppam. Waaw, yonent bi bu doon mën na yor mbir, ndax muy nekk ci pax bi ñetti fan? Ba Abu Bakar di jaaxle, mu ne ko bul jaaxle, Yàlla mi ngi ànd ak ñun, duñu dimbali. Waaw, lan moo waral lool? Na jóge Màkka rek dem Madina, na naaw, na jël vol, na jël ngelaw li. Ah, yonent bi sallallahu alayhi wasallam, yéefar yi dajale nañ seen doole yépp ci gazwatu Xandaq, ñëw wër Madina in doole bu rëy. Yonent bi yëg xabaar boobu, xam ne jullit yi seen doole mënta dékku yéefar yi. Lu mu def? Daal di gas benn pax bu mag bu wër Madina, pax boo xam ne fas du ko mën a tëb. Bu ko defee yéefar bu ñëwee duñu mën a àgg si ñoom, te même fas bu dugg ci pax bi ñu faat, bu dugg ak sa fas ci pax bi ñu faat. Yéefar yi ñëw embargo ko, wër ko lu mat weer. Ba ñuy gas pax ba sax, jullit yëpp dañoo fàttee julli Tisbaar ak tàkkusaan ndax gas gu metti. Yonent bi sax gis nga day fàtte. Yonent bi sax bay ci gas gu metti ga fàtte nañ ñoom ñëpp julli tisbaar ak tàkkusaan. Biñ koy fàttali ko fekk bi jant bi sona ba yonent bi ñaanal yéefari foofu ñaan gu metti na Yàlla feesal seeni bàmmeel safara. Ñoom ñooñu lëjël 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 ba ñu fàtte julli tisbaar ak tàkkusaan. Kon yonent bi foofu tamit noonu la def. Foofu ana doole yonent bi, ana kattanam. Bu doon moo yor kattan, moo yor njëriñ, moo yor lor, moo yor kun fa yakun. Ñu ñëw lëjël la, ñëw sa dëkk, tere la liggéey, tere la daaw, tere la def lépp, toog fa weer. Waaye gis nga na lañ def ba Yàlla tàggat ngelaw daal di leen tas. Yonent yi bu doon ñoo yor njëriñ ak loolu la moo tax ñuy woo nit ñi, nit ñi gëmuñu. Te yonent yi dañoo bëggoon nit ñi tuub, nit ñi baax, nit ñi nekk ay jullit, nit ñi génn ci kéeféer. Ñoom ñëpp dañoo woo nit ñi, nit ñi lànk te mu loolu te mënuñu ci lenn, mënuñu fexe nit ñi tuub. Ndax fexe nit ki tuub, nit ki baax jub, loolu ci loxo Yàlla la nekk, nekkul ci loxo yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Innaka la tahdi man ahbabta walakin Allaha yahdi man yasha. Yow yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nekkul yow yaay gindi ko la soob mu baax mu jub. Moo tax sa baay bu ndaw bi Abu Talib, papay Ali, gindeekuwul, donte defal na la njëkk gu rëy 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 rëy, yar na la ci këram lu tollu 20 at, di la jox lekk, di la jox naan, di la dimbali, nekk ku la jege lool. Baayam ak moom ak sa baay ñoo bokkul ndey ak baay, ànd ak loolu yëpp jubut. Yonte Yàlla Ibrahim baayam jubut, sawar la jëm. Yàlla tere ko mu ñaanal baayam bi ko jur, ne ko bu ko ñaanal fi. Te bëggoon na mu jub, neexal bàyyi pour mu tuub, ñaan Yàlla mu jéggal ko, waghfir li abi innahu kaana min ad-dallin. Ànd ak loolu yëpp Yàlla nangul ñaan ba. Yonte Yàlla Nuux bëggoon doomam jub, jubut, doomam nekk ci kéeféer ba nar a lab, mu ñaan Yàlla pour Yàlla dimbali ko, Yàlla ne ko mukk, kii ci kéeféer lay dee, du ko baax. Te bu mu amaat, bu ma ñaanaat ci yéeféer, man du ma yéeféer, du ma ko jéggal. Kon yonent yi ba ñuy dund lu ñu leen gën a jege, seeni waajur, seeni doom, seeni soxna. Yonent Yàlla Nuux, yonent Yàlla Luut, seeni soxna sawara la jëm. Kon baax sa yoruñu ko, baax nekkul seen loxo, jubalaate nekkul seen loxo, kun fa yakun nekkul seen loxo. Waaw, mënuñu nekk ci ñaari place, nekk fii nekk fa la, déedéet. Kon nag mu faatu jóge fi, yow nga naan day nekk Parcelles, nekk Sénégal, nekk Dakar, nekk Thiès, nekk Kaolack, nekk Côte d'Ivoire, nekk Mali, nekk Burkina, nekk Maroc, nekk Algérie, nekk daanaka ci million jumaa ci benn instant. Loolu xam nga ne loolu mënta nekk. Loolu dafa wuuteeg Alxuraan, wuuteeg sunna, wuuteeg xel. Nga bëgg a jox yonent bi daraja boo xam ne xamu ko, daraja suñu borom nga ko boo jox, ndax suñu borom moo mën a fekkee lépp ci même instant, xam lépp, contrôler lépp. Loolu suñu borom rek ko mën. Malaaka mënu ko, jinne mënu ko, doomu aadama mënu ko. Léegi ñuy layee pas-pas bu doy waar boobu, te pas-pas boo xam ne saxaaba mosuñu ko am. Saxaaba yi biñ fi ginnaaw yonent bi sallallahu alayhi wasallam bu fi jógee, kan moo gën nga benn saxaaba nga dégg mun la day naag yonent bi sallallahu alayhi wasallam? Ban saxaaba nga dégg mun la gis na yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu jox ko nangam wala mu wax ko nangam? Ndax ñun ñoo gën a bëgg saxaaba yonent bi. Yonent bu doon dund, bu doon jamono bi mi ngi dund, léeg nañ ko, dañ ko soxla. Bu tax yonent bi kon du seeti sëriñ sépp, seeti kilifa diine yëpp, ne man maa yonent bi, yéen kilifa diine yëpp fal naa kilifa sàngam mu jiite leen, yéen ñëpp ngeen topp ko. Mi ngi dund kay, mi ngi daje kilifa yi na def lool, daje kilifa yëpp fal benn kilifa. Waaw, naka noonu mun leen yoon bii laa leen toppaloo yéen jullit yëpp. Waaw, naka noonu mu ne bépp wuute boo leen am laaj leen ma wax leen, man maa ngi fi, jógewuma fi. Loolu amul léegi lu ñu wuute naan sunna la ak bidaa la ak tawxiid la ak bokkaale, wuute yi tar yooyu yëpp da jeex, man maa ngi fi. Lépp lu am na ngeen dajale yéen ñëpp ngeen laaj ma, tontu leen ngeen dégg. Kon yonent bu doon ñëw loo ci loolu lañ ko doon xaar, benn la xeet bi, wuute bi jóge fi, mu fal benn kilifa ñëpp topp ko, jullit yi amaat benn doole, benn kattan, nekk ak benn say, benn dànk, samp fi sharia, jaamu Yàlla, dindi fi bokkaale, sunna, dindi fi bidaa, nekk benn, dindi fi wuute yi, bokk ndey ak baay, dimbalante, jàppalante, amul ku ñuul ki, amul ku xees ki, amul naar bi, amul tubaab bi, amul nit ku ñuul, ñëpp nekk benn, nekk benn xeet, di woorandoo benn bis, koritandoo benn bis, bëggante, fonkante, jàppalante, frontière su dox seen dëkk dëkk. Loolu lañ doon xaar bu doon day ñëw. Waaye yonent bu ñëw rek joxe benn zikr, Dem après daal di dem yoonam. Loolu xel mënu koy dégg. Yonent bi ñëw fekkee zikr bi rek ñëw toog moom Abubakar, Omar, Ousmane ñëw toog, bu ñu paree dem bàyyi fi problème yi fi am yëpp jullit yi wuute gi nag tar. Kon laa shakka ne loolu sori na pas-pasu diine islam, sori na pas-pasu diine islam. Bokk na nag ñooñu lay bu ñu layee mooy ñu ne Iblis, waaw, Iblis a ngi nii fépp la nekk. Iblis seytaane, Iblis bi Yàlla toroxal ne sawara la jëm, ku bon la, ne noonam la, noonu jullit lañ. Ñu ne Iblis boobu day nekk fépp di yàq. Lu tax léegi Iblis mën a nekk fépp te yonent bi mënta nekk fépp? Waaw, gars yi daay man seeni lay, rawatina ci côté pas-pas, il ñu dem gëstu wax ñu ban aay moo ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam mi ngi fépp, ban aay moo ne yonent bi du faatu, ban aay moo ne yonent bi day ñëw bu ginnaaw buñ faatu bañ denc ko mu ñëwaat génn di dajeek nit ñi. Il ñu indi aay, ñu indi ay laaj ak di tëkkale yonent bi ak ki gën a yées ci mbindeef yi muy Iblis. Tëkkale boobu rek musiba fa la yam, ki gën a yées Yàlla toroxal ko nga koy tëkkaleeg yonent bi sallallahu alayhi wasallam, naan kii lu mu mën ak lu ñu mën. Suñ borom nee na yonent bi da ngay faatu, innaka mayitun summa innahum mayitun, da ngay faatu, nit ñi dañuy faatu. Afa in mitta fa humul xaalidun, ndax yonent bi boo faatoo yéefari ñoo fi sax dàq. Ah, wa ma muhammadun illa rasulun qad xalat min qablihi rusul. Afa in maata aw qutila inqalabtum ala aqaabikum wa man yanqalibu ala aqibayhi falan yadurra Allaha shay'a wa sayajzi llahu shakirin. Suñ borom nee na yonent Yàlla Muhammad bi yonent la comme ñu ko jiite woon ci yonent, ndax bu faatoo da ngeen ni bàyyi seen diine dellu ci kéeféer. Yéen saxaaba, yéen jullit, képp ku bàyyi diineem dellu ci kéeféer du wàññi Yàlla dara. Yàlla nag dana fay ña saxoon ci diine, xam ne Yàlla la ñuy jaamu. Yonent bi doomu aadama jóge na fi, ñu topp seen sunna comme ni ko Abubakar waxee bi yonent bi faatoo, ko doon jaamu Muhammad, Muhammad faatu na. Ah, Abubakar ki gën a xam yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ànd ak moom, dund ak moom, fu mu doon dem moo doon ànd ak moom. Kooku yonent bi faatoo waxul ne day ñëwaat jóge fi, mi ngi fi, mosu fee jóge, mi ngi fi, ku ko bëgg a gis da nga koy gis, ñun dañ koy gis, ñun ponkal yi, ñun aarif yi dañ koy gis, mosu fee jóge abadan. Déedéet, dafa ne faatu na, du ñëwaat ba faw. Ku ko doon jaamu perte nga, ndax yaa ngi jaamu kuy faatu. Kuy jaamu Yàlla nag Yàlla du faatu. Yow nga jël tëkkal ak yonent bi Iblis, ne Iblis day nekk fépp di yàq, kon yonent bi mën na lool. Awalan Iblis loolu nga wootee Iblis nekkul ci Iblis. Xadis bi waxu yonent bi la, nekk ci téere yi gën a wér ci téere jullit yi, muy Buxaari, Muslim, nekk ci Muslim, wane ne Iblis nekkul fépp, xamul lépp, xamul kumpa, nekkul fépp. Waaw, kon Iblis mënta nekk fépp, benn place la mën a nekk, réere yi xew yeneen place yi. Moo tax Iblis léegi dafa am benn arsham, benn seizième, benn palais boo xam ne mi ngi ko teg ci ndox ba la nekk. Day yónni gaa yi nag, day yónni comme Iblis moo chef de bande la, day yónni bande yi ndaw yi ak bande yi mag yépp ñu dem wër jinne yi, seytaan nañ wër di yàq. Bu ñu liggéeyee ba wàcc nag mu ñëw di leen laaj, ku nekk yow lan nga def. Waaw, kii ne fexe naa ba julliwul, fexe naa ba woorul, fexe naa ba ajul Makka, fexe naa ba mu njaaloo, fexe naa ba mu rey nit, fexe naa ba mu nangam nangam. Waaye ku wax ay nangam nangam rek mun la yow defoo dara, defoo dara, defoo dara. Ku wax nag fexe naa ba tàkkale kook soxnaam, mu ne ah yow yaa def mbir ba. Parce que Iblis la ko tax a jóg mooy jaxase jullit yi, tas famille, tas kër gi, tas état bi, féewala jullit yi, ñu dugal seen xol noonoo, ñu bañante, rayante, nekk ay noon. Loolu ko tax a jóg. Kon boo def yoo xam ne ci yow jom boo xam ne ci yow rek la, ci yow rek la yem, yooyu moom yitteelu ko. Mu ne bu ko defee ku gën a def ñombe bu gën a rëy nag, kooku lay jegeel ne ko tafuma, waaw yow yaay waaja, yow li nga def noonu la. Kon xadis bi day dëggal ne Iblis xamul kumpa, nekkul fépp, fenn la nekk di yónni ay soldaaram. Bu soldaaram ñëwee sax daf leen di déglu pour xam lan la ñuy def, buñ ko nettaliwul duñu xam lu muy def. Kon loolu ñu tabaxoon ci lu bon, def na Iblis dafa nekk fépp di xam lépp, di def lépp lu ko soob. Ñu ne yonent bi mën na lool, fañ tabaxoon lépp dara dëggul ci. Iblis nekkul fépp, xamul lépp, fenn la nekk di yónni chef de bande ya, jinne ya, seytaane ya. Bu ñëwee rendre ko compte, ña def la gën a bon mu ne mu def leen ay xarit ne yéen a ma jege, ña def leen rek mu ne mu soññaat leen ne góorgóorlu leen, defu leen dara. Kon pas-pas bu bon boobu, yonent bi mi ngi fi, newu fi, yonent bi faatu nañ ko, denc na ko. Yonent bi doomu aadama la, kenn bind ko ci leeru Yàlla, ñu ngi ko bindee ci maam aadama, bindee ko fu ñu bindee doomu aadama yépp. Dund na Comme doomu aadama yi, amoon na soxna, macha Allah, soxnaam yu baax ya, amoon na ay doom, amoon na ay soppe, Aboubacar, Omar, Ousmane, Ali. Doon na feebar bu muy dund, la nit ñi doon def yëpp da ko doon def. Jàngal na nit ñi booy faj aajo nan ngay fajee aajo, ban tànk ngay dugal, ban ngay génn. Jàngal na nit ñi booy jot ak soxna noo ban ñaan ngay wax, teggin ya. Jàngal na nit ñi booy tisooli, teggin ya. Jàngal na kuy jàngal teggin yooyu nag, jàngal na teggin, kon tegginu gëm Yàlla, tegginu julli, tegginu jëflante, lan moo dagan, lan moo xaraam. Dund na fi, doon jiite jumaa ja, jiite jàkka ja, doon fekkee xare ya. Dund fi, dund fi, dund fi ba faatu, ñu daal di koy denc. Kon du ñëwaat ba faw, kenn du ko gisaat. Waaw, amul benn pouvoir. Yonent bi yorul njëriñ, yorul lor, mënta nekk fépp. Ba muy dund nekkuloon fépp, ba muy dund xamuloon kumpa. Donc tubaab ba mu faatu, yonent bi ba muy dund tuumaal nañ soxnaam bi mu gën a bëgg ci soxna yi, muy sunu yaay Aïcha. Tuumaal nañ ko baakaar bi gën a ñaaw bu ñuy tuumaal jigéen, mooy njaaloo te am nga boroom kër. Ñu tuumaal ko soxna yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Ah, yonent bi xam kumpa, xam lépp, lu tax muy bàyyi dara soxnaam di yàqu benn soxna? Ba xamoon kumpa day wax ne man xam naa kumpa, xaar ma woo Jibril laaj ko. Waaw, ba xamul kumpa sax woo Jibril laaj ko ne ko nu mu demee. Déet, waaye dafa muñ mbir bi metti trop, jaaxle. Ba mu ne soxna si comme mbir bi am na, demal toog seen kër ba mbir ba leer. Soxna si toog seen kër mu daanaka lu tollook weer ak ñàkkare, du lekk, du naan, du nelaw, mbir bi metti ko trop. Ba Yàlla wàcc aaya ne soxna si ku set la. Waaw, yoon bi ba xamoon kumpa léegi nan lay seetaane soxnaam comme weer muy nekk ci ñàkkare bu ak tiis, ak moom tam mu nekk ci ñàkkare ak tiis. Kon loolu lay war ne xamul kumpa te boobu mi ngi dund. Yonent bi ci muy dund ci sulhul Hudaybiya, xabaare nañ ko Ousmane dafa faatu. Mu gëm xabaar boobu ne yëfaree ko faat, jóg na day dem reyante, day dem xeex ak ñi faat Ousmane. Bu mu jógee ci yoon dem di pour xeex ak ñoom, daje ko Ousmane di ñëw. Kon xabaar ñëw na, yonent bi gëm ko, defe ne noonu la tëddee, fekk tëddeewut noonu. Kon day wane ne yonent bi xamut kumpa. Yonent bi wax na ci xadis bi wér ne ñaar ñi xulloo bu ñëwee dama leen di déglu, ku nekk sa lay laay déglu pour àtte. Ku ma jox dëgg te moomoo ko ngir sa làmmiñ bu neex ak sa mën a lay ak sa mën a tappale, ëllëg sawara lañ la koy faye. Mooy boo mënee nax nit ñi fii ba wax lu amut, Yàlla moom kenn mënu ko nax. Kon yonent bi ñaar ñu xulloo ñëw ci kanam, xamul kan moo tooñ, kan moo nekk ci dëgg. Day déglu rek, ca la mu dégg ca lay sukkandiku di àtte. Ah, te wax na ci alxuraan bu leer: wala a'lamul xayba, xaw ma kumpa. Walaw kuntu a'lamul xayba lastakthartu min al xayri wa ma massaniya suu. Bu moo xamoon kumpa, yiw naa fees dell ak lu baax ak alal ak wér ak lépp, te lenn luy feebar du ma laal, parce que dinaa xam feebar fu muy wàcc ma sori ko, dinaa xam lakk bi fu muy wàcc ma sori ko, dinaa xam fan moo commerce bi fan la doxul ma sori ko. Yonent yëpp loolu la ñu wax. Suñu borom moo jagoo xam kumpa. Qul laa ya'lamu man fi samawati wal ardi al ghayba illa Allah. Yàlla nee na malaaka yi nekk ci asamaan xamuñu kumpa. Yonent yi ak wàll yi yëpp kenn xamu ci kumpa. Jibril xamul kumpa, yonent bi xamul kumpa. Jibril laaj na yonent bi ne ko bis, laaj na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko bis penc kañ lay ñëw? Mu ne ko mal mas'ulu anha bi a'lama min as-sa'il. Bis penc boobu ngay laaj, maa ngi yow ci yam, kenn xamu ko ci. Te bis penc mi ngi ci lawxul mahfuz. Kon ku xam lawxul mahfuz xam na bis penc. Kon waa tasawuf seen kilifa yi ñoom xam nañ bis penc, parce que nee nañ dañoo peeg lawxul mahfuz. Dañuy dem ci lawxul mahfuz di effacer seen baakaaru taalibe. Seen taalibe ñu ngi koy xamee ca lawxul mahfuz. Dañuy wax bind lawxul mahfuz dafa niroog bind alquran. Dañuy wax bind mahfuz, lawxul mahfuz sax ci bind nangam la, ci làkk bii lañ ko bind. Am na kilifa gu ci woor si ñoom si ne balaa moo juddu dafa peeg xam-xamu lawxul mahfuz. Balaa moo juddu fekk dafa ëmb, yaa ji dafa ëmb kilifa googu, ëmb gu méttee métti yàggu trop. Yaa ji jaaxle ñëw ci papa ji ne ko waa yow lu xew, ëmb gi métti na trop te yàgg na. Papa ji ne ko déet, kii dafa am mission bu muy dox de te jeexagut, day jàng lawxul mahfuz te jeexagul, tant que jeexalwul lawxul mahfuz du judd. Kon di woote wu nit balaa moo judd peeg na xam-xamu Yàlla ak mën-mënam ak sañ-sañam. Kon mbokk yi, nañ bàyyi pas-pas yu tilim yi. Lu tax duñu topp pas-pasu ña mag ña, saxaaba ya? Alxuraan la fi jëriñ, bu dee mënuñu fa xamee suñu diine, lu tax duñu topp alxuraan gu leer, topp lu ñu alxuraan sant, ah waxu Yàlla, lu tax duñu topp waxu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam?
Waxi gën ji mbindeef, gën ci yonent yi, lu tax duñ topp ay waxam? Lu tax duñ topp yoonu mag ña Yàlla gërëm, yoonu Abubakar, Omar, Osman? Ñu ñëw créé ay yenn mbir yu kenn xamut, di ko utal lay yoo xam ne ba gannaaw suba benn lay bu taxaw duñ ko ci am. Di féewala jullit, di fi indi réer, di nax jullit yu bari, ñuy sonn ci loo xam ne du jaamu Yàlla, di gëm yoo xam ne kenn waru koy gëm. Bàyyi fa nag lañ leen sant pour ñu gëm ko, bàyyi ba bàyyi yoon ba Yàlla xotti ne moo yóbbu àjjana, te mu ngi leer naññ ci Alxuraan, leer naññ ci sunna, yoon ba Yàlla gërëm muy yoonu saxaaba yi. Dem di créer mbir yoo xam ne du am lay, ay làmb ci làmbatu la tegu, ak ñàkk xam ak réer ak topp bànneexu bakkan. Kon yonent bi faatu na, te bu mu fi faatoo kenn du ko gisati. Bal yowmal xiyaama sax bu ñu ñëwee, yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa am ñu ñëw di naan ci dexam, bu mu xadis bu wér, am jullit yu ñëw di naan ci dex bi, dexam ci xawlam, bu ñu ñëwee malaaka yi di leen dóor. Yonent bi ne ñi ngeen dóor sama xeet lañu, parce que mi ngi gis ci ñoom seen jeexantal lañ doon jàppee, mi ngi koy séen ci ñoom, xam ne ñii ay jullit lañ, mun leen ñi ngeen dóor nii samay xeet lañu, ndax nga leen dóor, bàyyi leen, bu leen dóor. Malaaka yi ne ko déet, ñii dañoo soppi sa diina sa ginnaaw, ñii sa ginnaaw dañuy woote woon dañuy gis yonent bi yàq sa tan, dañuy woote woon ne dañoo xam kumba, dañuy woote woon ne ñoom ay Yàlla lañu, dañuy woote ne ku jaamu xërëm Yàlla lay jaam, dañuy woote woo xam lawhul mahfuz, dañuy woote woo ne Iblis ku baax la, Firawna ku baax la, dañuy wone woo lu fi nit ki def lu baax la. Yonent bi kon nañu sori. Kon yonent bi la xeetam yàq ci ginnaaw am na loo xam ne xamu ko ca, ba mu ngi ko laaj malaaka yi, malaaka yi ko leeral bis penc ne ko ñii dañ doon dund ay bidaa ak réer ak i bokkaale sa ginnaaw, bàyyi ca sunna ak Alxuraan. Moo tax si tey lu ñu man du ñu naan si sa dex. Kon nañ topp yoonu Alxuraan ak sunna, moytu yoonu réer ak safaan. Jërë ngeen jëf, salaamaaleykum wa rahmatullah.